Kon ñi nga xamante ni ñoo ko seq ak moom war nañoo am benn yërmande, ndax nag gis nga nguur, Yàlla mooy jël ci cëram, mooñ ko ci sa cër ngir nga am yërmande ci askan bi. Askan boobu nag, buñ la tooñee, yow des fois da ngay jëlale di jégale. Foofu la ñuy xaaree un vrai leadership. Donc man je partage vraiment l'avis que ni wa mënoon na sax bañ a ñàkk lii, parce que mën na indi beneen tension rek te jar ko.
Ok, léegi ci tension boobu gis nañ ne ñi nga xamante ne moom ñooñu laay tuddee les procureurs du net, ñoo xamante ne dañuy interpeller le procureur à travers mu def autosaisine. Mun nañ jàpp ne lii benn cas d'école la boo xamante ne peut-être daf koy woo ngir dalalaat askan bi, mais duñ ko ci téye quand même xanaa.
Bon, li ñuy ñaan mooy ñu ñàkk ko téye, mais dafa am loo xam te ni il faut que ñu bàyyi ci xel. Gis nga, yoon kenn du ko fooye. Dañu gis lii nag sax du guléet, parce que même booy dem di génn ci dem ci plateau sax, say waajur, say njaboot dañuy tiit, dañ lay ñaax moytul. Après la ngay gis ci net bi la ñuy toog bind dañ ko war a jëli, dañ ko war a nangam. La justice doit être toujours libre et indépendante. Il faut que cette séparation de pouvoir tant annoncée, il faut que mu ñu commencé ko dund entre le pouvoir exécutif et le pouvoir judiciaire. Ki nekk ci nguur, bu fekkee ne dañuy gis toujours moom muy am benn influence ba procureur di autosaisir, en général loolu bëri nañ trop lu ñu koy gis: xanaa procureur nangam, xanaa procureur nangam, wala dañ ko war a jël rek ñu dem jëli. Donc justice bi, nañu xam ne ñun ñëpp ñoo ñu boole njaboote pour ñu tegu ci yoon, parce que képp ku tegul ci yoon rek, wareef la ci moom mu teg la ci yoon. Waaye teg ci yoon boobu, nañ koy def nag ci yoon woo xam te ni bu ëllëgee kenn du leen duut baaraam. Loolu dafa am solo trop quoi, ñu bàyyi ci xel.
Merci beaucoup Abdoulaye Fall, jaajëfal nañ leen bu baax a baax.
Merci ma nièce Ndak. Ça a été vraiment un plaisir, parce que force d'opposition républicaine Yokkute Askan bi dafa am relation yu particulière yu mu am ak Public SN. Moo tax bu amee naqar rek, naqar bi dañ ko partagé, bu amee bànneex, bànneex bi dañ ko partagé. Mënuñu woon ñàkk ba ñu ñëw, parce que dama am sax émission bu war a def fii ak Source A, mais dama ne bala may dem naa fi jaar joxe sama point de vue pour xam ne rek ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen kanam, ñu ngi seen wet. Vive la République et la liberté d'expression, nañ ñu ko may. Gis nga nag sa waa ji neen nañ ko xamal ni ko fii Sénégal xoxotal mënatu fi am, fii diwtiir dinañu may jàmm par force. Merci.
Xaaral tuuti. Ba xaaral, xaaral mu lancé. Ah, man de dama waaru si ki nekk bureau.
Moussa, lancé nga ah.
Doo ko woo nga laajte ko lu tax lancé ko. Enregistré fan? Ñun direct la ñuy def.
Waaw, ñun tamit dañuy direct gars yi pare quoi.
Ba xaaral tuuti mu lancé.
Yéen ñi seen micro yi tàkk, il faut commentaire.
Voilà, ba léegi ñu ngi fi nga xamante ne mooy section xamante ne moo di cybersécurité bi nga xamante ne moo nekk fii si Corniche bi. Tey ñu fi doon woon ki nga xamante ne moo di Aïssatou Diop Fall, nekk taskatu xibaar, nekk PDG bu Public SN. Waaye tey ñu woote woon ko si yenn ay kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati woon, taxoon ñu koy woo. Waaye ñu bari daal di ñaawlu, di interpellé autorité ki nga xam ne moo di procureur, lan lay xaar procureur bi. Waaye gis nañ tey ba léegi li nga xamante moom lañ gisagum si subaak léegi ba fi yegsee si 11 heures 13 minutes.
Ah.
Waaye tey gis nañ ñenn ñoo xam ne ràññee nañ leen si Abdou Nguer nekk koo xam ne ràññee nañ ko, mu nekk chroniqueur boo xamante ni à chaque fois wax actualité, waaye rawatina xew-xew ak yenn yoo xamante ni def lu moo di Abdou Nguer. Peut-être moom mu ñëwaat xool na def ñu jàngat ban analyse la def si, parce que gis nañ déjà lu mel ni moom mu ko doon ñaaw, moom mu nekkoon si victime. Waaye gis nañ aussi li nga xamante ni moo si am ñàkk Waaye aussi duñu yem foofu rek, dinañ ko laaj tamit pour gouvernement bu ndara jéem ngoon tamit ban appréciation la si nar a am. Lépp ñu fas yéene ko waxtaanee comme ni ko tàmbalee si suba ak léegi. Encore une fois, mbokk internet yi, fi ngeen ñu mën a suivre mu mel ni nekk na loo xamante ni kenn ku si nekk ñu koy ñaaw, waaye encore une fois li nga xamante ni moom lañ jàpp pour le moment, ñu daal di ko xewlu moom li nga xamante ni moo ak par rapport. Voilà, ñu daal di ko tatagal. Ab ngeer, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la tatagal fii. Yow nga nekk koo xamante ni saa su nekk da ngay ñëw di interpeller, di sensibiliser. Naka nga yëgee convocation ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen presse bi, di leen ñaanal jàmm, di gërëm képp koo xam ne yaa ngi fi teew, di masawu suñu jigéen Aïssatou Diop Fall, di jàmbaar nag, di gaynde ci wàllum démocratie, di ci jàmbaar, di ko xeex. Moom rek day jëmmal démocratie. Moo tax woolu gi ñu ko woolu fii maam ci naqar lool, parce que day bokk ci liy taasal démocratie. Waaw, Aïssatou, bàyyi ko mu ñibbi dafay bokk ci liy taaral démocratie. Ñàkk koo woo day bokk ci taaral démocratie, ndax defu fi lu kenn deful wala waxu fi lu kenn waxul. Moo tax waral sama teewaay fii pour wax parquet bi yii nii moom jàppoon nañ ni dootul am, comme gouvernement bi fi jógee, ñoom lañ jàppoon na ñoo koy def. Kon nag dëkk bi bu amul gouvernement yii di continuer tamit daf ñuy xaw a jaaxal trop trop trop. Loolu moo waraloon suñu taxawaay fii tey.
Gis nañ li nga xamante ni moo am, ñu si bëri ñu ngi doon wax di interpeller ki nga xam ne moo di procureur, lan lay xaar kàddu yi nga xamante ni Aïssatou Diop Fall yëkkati woon na ko, mu mel ni nekkul lu bees loo xamante ni moom.
Man bu ma nekkoon place am, bu ñu nee maa loolu looy xaar, dootuma ci agir, sama yoon dootu ci nekk, parce que mënoo di ko dicter li muy war a def. Waaw, xam nga loolu kenn mënu ko, maanaam ñoom chaque jour dañuy bëgg di jiitu parquet bi, di ko dicter lan la war a def ak lan la war a wax. Waaw, chaque jour di ko dicter, di ko wax ne da ngay lii, lan ngay def, lan ngay def. Kon loolu moo waraloon suñuy tànk, te Yàlla yaakaar naa dina ci def sutura. Waaw, te def na ci sutura sax, parce que yaakaar naa ñu ngi ko seen ni muy ñëw. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan nag, parce que ñun moom amuñ lu dul Aïssatou. Aïssatou, man ak moom bañ na ko ba Messi laa koy woowee, mu naan ma Lamine Yamal. Trio samedi bi moom ñoom mënuñu koo supporter. Looloo tax xam naa ni daal kaddu yi du ci bari.
Mu mel ni gis nga ko muy génn tey, mu mel ni justice bi nga xamante ni sénégalais yàq nañ ko kii, mu mel ni justice boobu mi ngi faral di.
Non, man génn bi wax dëgg Yàlla du lu ma bett, parce que gëmoon naa ko, amoon naa ci yaqin. Waaw, autorité bi nag sañ na woolu la, laaj la li nga def nii wala li nga wax nii foo ko teg, nga joxe say justification. Dañuy sant nag bu baax a baax a baax, di kontaan nag. Am nañ contentement bu baax a baax, waaw.
Voilà, tey lan moo nekk sa kii? Xaaral, dinañ ñëw tuuti su madame Niang waxee ba pare ak Aïssatou Diop Fall plutôt.
Waaw.
Waaye tey bëggoon nañ nga waxtaanee gouvernement bu ñuy xaarandi. Depuis 10 jours ba léegi ñu ngi xaar gouvernement, mais mënaguñu koo am.
Non, Sénégal moom lu ne mën na fee xew. Weer sans gouvernement sax mën na fee am. Waaw, sans léegi dama koy bàyyi moom mu intervenir, après ma ñëwaat.
Waaw, après nga ñëwaat. Si gouvernement bi, incha Allah. Voilà.
Nous vous remercions, nous rendons grâce à Allah, et nous saluons la sagesse, le professionnalisme des officiers de police judiciaire enquêteurs.